Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor, ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, mbokki Lutte TV. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, maa ngi sant Sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul, Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Mbàkke, sa dund gi am na njariñ. Suñu bunt ci Sëñ Tuubaa muy Sëñ Moodu Abib Mbàkke, xalifa Daaru Rahmaan, Sëñ Cheikh, Yàlla na Yàlla yokki leeram taal ci barke. Di nuyu ñëpp, di nuyu axlu làmp. Su ma nee axlu làmp, maa ngi koy njëkkee ci sama kilifa, sama patron, muy kan? Abdou Fall Production. Di ko nuyu, di ko sant, di sant ay jabaram, di sant ay doomam, di sant staff Pape Abdou Fall Production bi yëpp. Nga xam ni jooju moom mi ngi nii ci foofu ci BDM bi. Table à manger yi, boo lakkee sa yàpp ba pare, lépp nga fa, salon yi, meuble yi, lépp loo bëgg rek am na jooju meuble. Dama bëgg ci Tabaski bi ngeen dem seeti jooju meuble, mi ngi fii ci BDM bi. Boo jógee génnee jëm Wakaam, jëm BDN, jëm foire ba, moo lay nekk sa gauche.
Juste après cimetière.
Après cimetière bi. Ku dem jooju mool bi fa fekk lu lépp. Di ñaanal taal bi Cheikh Cheikh bi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu nag Lamine, samay xarit, ku ci mel ni As Ndaw borom Ndukkumaan, maa ngi koy ñaanal bàyyi jooja ndaw. Di nuyu ki nga xamante mooy Matar Ba, doomu ndeyu Pape Abdou Fall, ak Kéba Kanté, doomu suñu papa Cheikh Kanté. Di nuyu sama benn xarit bi ñuy wax Babacar, nga xam ne mu ngi ba diwaanu États-Unis, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal. Di nuyu kat nag sang bu mag bi, muy kan? Sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Nga xam ne tey kooku kat, tey su ma ñëwee fii ci këram jaaru na, ndax day kilifa gu mat sëkk kilifa, Lamine.
Guddi nga dox tey de.
Waaw, sëñ Cissé jar na ko, ndax lim la defal, ah, defal ko sama xuloowaale, sama doomu ndey Liiru Jaan. Damay wax ni kenn koo teral rek ci axlu làmb rek teral nga ñëpp. Noonu la Pape Abdou Fall def ak man sëg Tabaski. Tey mu def ko sëñ Cissé, def ko yéen. Du ma mën lu dul kontaan ci, du ma ne guléet defal ko ñeneen ak ñeneen, du ma ne guléet. Li laa xam, nit koo tare danga koy dimbale. Lii sëñ Cissé def, li tax mu jox ma ab jàngat, dama xool ci Pape Abdou Fall rek. Sëñ Cissé xam ni tey li muy am mi ngi koy séddowaat ak ay nitam, te xalimaam du laal suuf de. Seet rek ak xalima ko ñëw, ñëwal ci sëñ Cissé. Di ko ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla sàmmal ñu ko, Yàlla làq ko fa làq yeeku.
Sa diggante ak moom lan la?
Non, sëñ Cissé, Yàlla rek mën naa ni moo nu boole ak yonent bi ak baaxam ak téye gu ma téye, te Yàlla rek tax. Xam nga léeg-léeg sax muy mu war a dem programme, jël sama équipe, man ne ma: "Xaadim, yaa may sécurité." Loolu yëpp pour yokk ma la rek. Ba pare yëkkati teraanga jox ma, ba pare jox ma ay biteel ne ma: "Lii boo demee defee ko nii, raayoo ko, defee nii." Kon sëñ Cissé, du ma mën lu ñaanal ko Yàlla, Yàlla Yàlla yokk xam-xamam. Te kat baax ñii dañoo baax ci réew mi ak réew mi ni mu mel. Di nuyu tamit diaspora bi yëpp nag, Lamine. Di nuyu diaspora bi.
Lan moo tax nga ñëw ci xar yi? Yow man maa tax wala Liiru Jaan moo tax? Wala sëñ bee tax?
Yow yaa tax ak sëñ bi, ndax dama ne yéen bu leen teralee, man la ne man la teral.
Liiru nag.
Waaw, xam nga moom sax xam naa ni jaru ko, ndax ku nekk ba États-Unis ñu ne meew xar, xam nga ni kon yow defoo fa dara lu wër a ko xool. Mais nag sëñ Cissé lii ma ko defal, dama ci kontaan, ndax sëñ Cissé dafa mën ay nitam, dafa mën ay nitam. Te Lamine, ko xam sëñ Cissé xam ne dafa mën ay nitam. Nañu waxante dëgg rek. Di wax ni diaspora bi, Lamine, dama leen di gërëm, di leen ñaanal. Tey bu Tabaski tollee fii, ñu bëri seen xel yi ci diaspora bi. Kon lépp lu ngeen fay wut États-Unis, Amérique, ñoom moo jaay, ñoom Babacar, Sama xarit boobu nga xam ne mooy Babacar moo Njaay tax moo xam ko. Ñoo ñëpp ak yeneen ñi ma xam ñëpp Italie, Europe, xam nga ñoom ñëpp ñu nekk foofu, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal leen tabaski jàmm, te lépp lu ngeen fa liggéey yàlla na ko Yàlla def barkeel. Réew mi nag yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj la.
Ñu ngi jublu ci tabaski gi, mais yow yaakaar naa ne yoral nga ma àq bu rëy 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 rëy, ndax avant nga egsi fii toj nga dëkk bi.
Lamine.
Woote fu ku ne nga woo. Bi mooy ñaari yoon nag mu ko def. Sëñ bi, après loolu foog nga wax ci.
Waaw, sëñ Cissé.
Day wër.
Lamine moo toll noonu ci man. Di gërëm ay nitam. Ku mel ni Jamaïcain. Lamine, dama lay limal, jàppal. Jamaïcain, jàppal. Babacar, jàppal. Fadel, jàppal. Madoune, jàppal. Fatma Dia, jàppal. Modou, waaw, ah Modou Anta, jàppal. Ndax ñoom ñëpp, sëñ Cissé, bi ma waree ñëw fii ci yow, dama leen a oo, Lamine dafa coupé rek, ma oo leen. Ne leen Lamine dafa wàcc. Mais caari géej gi ma commencé woo ba ni may dugg see mame.
Auzu billaahi mina
Mais seetaan rek jëm. Ñaan Yàlla doon ak gudd fan ci ñoom ak yow. Kaf rek lañ ci jubluwoon, mais ay nit say nit tey xam naa ni.
Waa léegi Léegi mën ngay kafe, yow mën ngay kafe.
Waaw, ndax yow moom day toog ba mu yàgg. Oo sama doom ne ko: "Ah, damaa dégg sa papa dafa wàcc." Ndax yooyu yëpp ay kaf la, mais loolu yëpp Yàlla doon ak gudd fan. Mais tey xam naa ci say nit man. Modou nag la mu wax moom dégg naa ko. Yow Modou, yow si wax naa ko sëñ Cissé, yow moom jàppal ne bu ñu gisee moom guro gi moom duñ ko yëg.
Bës woo na ma, nee na ma waxal Xarim Ndiaye mu bàyyi la muy foowe.
Waaw, Bës moom it, bës moom dégg naa moom ci autoroute bi la. Waaw, di wax ni daal Lamine, wax dëgg Yàlla, xaw ma loo liggéeyal ñooñu, mais jàppal ne ñooñu say nit lañ. Ndax bi ma leen ko waxee amuñu jàmm, téléphone yi mu ngi sonné. Babacar ak Jamaïcain moom dañ ne ma ñoom lii boo leen ko waxatee dinaa leen rey wala ñu rey ma. Jamaïcain nee na ay bëtam mu ngi lëndëm. Kon yëpp ci kaf la rek ak kii di wax ni réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm, may nu ak gudd fan. Noonu ma leen ko waxee, ñoom ñëpp ñu dégg ko. Yàlla doon ak gudd fan ci ñoom ak ci yow ak ci man ak ci ñoom bës ak ñoom ñëpp.
Mais bi mooy ñaari yoon nga koy def, xanaa da ngaa bëgg ma dee?
Déet, yow kay kenn yéene wala dee, ndax xale bu ndaw nga te sa dund gi am na njariñ, te sa liggéey bi mën ko nekkoo di jaxase wala ngay fumiste, yaa ngi def lépp ci transparence ak diplomatie. Kon dañ lay ñaanal Yàlla nga egg niw yoon, loolu rek lañ lay ñaanal Lamine, ndax loolu fi ne. Waaw, di wax ni réew mi tamit, di nuyu sama benn xarit tamit Lamine, muy njiit mi nga dëkk ba Kër Mbay Fall, sama doomu ndey, sama xarit.
Boo amoon looy laaj sëñ Cissé tey, lan lay doon?
Waaw, sëñ Cissé, su ma amoon li ma koy laaj.
Ndax lii chaque année mu def ko.
Waaw, chaque année moom mu def ko, wax dëgg Yàlla. Man damay laaj sëñ Cissé li muy def, xel mi nan la ko joxee, ndax nit fi mu ne nii ñu bëri sëñ Cissé dañoo fay seen téléphone. Ay kilifa yoo xamante ni soo sonné, soo leen appelé sax du sonné, ngir lan? Benn bés tabaski. Sëñ Cissé de boobu ba léegi boo ko woowee jot ko, Babou Fall boo ko woowee jot ko, Kéba boo ko woowee jot ko, ak ñeneen ak ñeneen. Tey dégg naa ci Alima Ndione mu ne ñaar boo leen ooyee dool di nga leen jot. Alima Ndione a ko wax de, muy Matar Ba ak Kéba. Mais ñu ci bëri tey war a dimbali askan wi, ndax sëñ Cissé, billaahi ku ne réew mi mettiwul da nga am ci loo toog, mais billaahi wallaahi metti na sëñ Cissé. Kon sëñ Cissé li mu def ak ñeneen ñi ko mën te di ko def, ku mel ni sëñ Cissé mii ak ñoom Pape Abdou Fall ak ñoom Kéba, ñoom ñi koy def, yàlla na ko di Yàlla yombal ci ñoom.
Balaa ñu ñëw ci sëñ Cissé, dafa am lu ñëw ci sama xel ci làmb. Gis nga Modou Lo keroog moom lañu invité L'Oeil du Tigre, ah mu xaw a cuq waa Pikine, waa kër Ama Baldé. Pape Sarr am na ci lu ko metti lool lool ca na Modou waxee. Ba dégg nga discours yi nga xamante ni def na ko, Modou nee na Ama amul staff, ay dof lañ. Pape Sarr def sortie, noo gisee ñaari sortie yooyu?
Xam nga Lamine, nañ dellu siwaat suñuy xel. Xam nga man ku ma xam dégg may wax di nga xam ne Ama Baldé su doon bëri Modou Lo 100 combat, Ama lay faral te Ama lay ñaan mu daan ko jël bu rëy. Mais tamit dof kenn du ko jël di ko accuser ay ñu la mag naan ñii dañu dof. Yaa ngi dégg, un peu de respect, un peu de tolérance. Ñoom xam nga ni ñoom seen bu ne weng bi ñu fi def bërki dem boo njaay tànk delloowuñu la lañ wax ni moom lañ def, man duma leen may jàmm. Mais nag dëgg moo njëkk te mooy mujj. Pape Sarr suñu frère la, xam nga, malgré que ni esprit de dépassement day am, ndax Ama sa doom la, kayit sa doom la, ñoom ñaar ñëpp say doom lañ. Mais soo juddoo di soo duggee di wax naan Diw maa ngi koy gërëm wala diw du jaay nangam, diw day jaay nangam, loolu kenn du ko xaw a rafetlu. Xam nga, nañ wax rek ñoom ñaar ñëpp, nañ wax ci cadre làmb. Ku ne xam ne ne Ama vainqueur la, ku gëm boppam la te vainqueur la. Te ñoom ñii di wax nii naan Ama lii, Ama lii, ah, bisaab bu xonq lañ, dañuy yëpp.
Ñen?
Ñëpp ñoom ñi ñooñu ngay wax ay bisaab bu xonq lañ, dañuy yëpp. Balaa nga xam dañuy yëpp, utal paanu ndox nga duy ko léegi ci bi ñëw teg fii, ut sa ñaari loxoy bisaab dugg ci, xëpp ko ci.
Non, ñen ñooy yëbb laa bëgg a xam.
Mooy encaisseurs yi. Xam nga da nga naan di boykat bi daan wax raatale, léegi amul raatale. Xam nga lan moom? Encaissé, encaissé, encaissé. Te man tant que delloowuñu ko duma leen may jàmm. Mais nag dama bëgg ñuy respectante ci wàllu làmb, ñuy wax ci làmb. Xam nga man Lamine, heure boo ma séenee may dem rek ci dëgg laay dox, ndax dëgg tax ñu bari naw ma. Nañ waxante dëgg rek, dëgg rek a tax ñu naw ma. Pape Sarr fenn rek laa koy recardé, ndax ñoom yàgg nañoo génn wax lu ne gan gi.
Gan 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 gan.
Modou Lo génn wax leen benn rek ñu mer. Kon c'est parce que tey loolu tamit war nañ ci mën a jàngat, ñu wax ci cadre làmb. Te am na ko Pape Sarr di sant ku nekk kër adversaire bi muy wax, kooku gaañu na depuis 3 ans. Kon yaakaar naa ni wax ji war na mën a rafet ci côté Pape Sarr, ndax Pape, Ama sa doom la, kee sa doom la. Te yow say communication lu war a defar lay doon ñun ñëpp, ndax esprit de dépassement nit du koy am.
Nga ne koo faral.
Waaye bu ma gisee, bu ma doon nelaw sax, bu ma doon nelaw ba nekk ci digg nelaw, boo ma yee sax na ma ko faral, dama naan la Ama.
Waaw, kon nooy def sëñ bi, mbëru sëñ bi?
Ah waaw.
Sëñ bi xanaa xamu mooy.
Man xam naa ni moom sëñ Cissé mii ma toogal.
Waaw.
Man xam naa ne mooy sëriñu Modou Lo, mooy léppam. Wax dëgg Yàlla, mais sëñ bi nag loolu daf ma koy nangul, ndax loolu sama diggante ñoom ñëpp, ñoom 10 personnes yi, ñoom ñëpp lañ jëfe ak lañ doxale moo tax tey sama digganteeg ñoom am ay ñagas-ñagas, te yaakaar naa ñagas-ñagas bi day gën a continuer. Du nuy Xaadim Gadiaga di wax ni dëgg rek moo ma yàq. Ama day xale, nekk ndaw ba pare gëm boppam. Xam nga, nañu waxante dëgg, fi mu egsi ci làmb, malgré que trop metti na, lii ko dal ni metti na. Soo jàppee combat ba mu des ay quelques jours, kii ne damaa foxoj, kii ne damaa rëq, kii ne damaa am mbagg muy metteeg yii yëpp, xam nañ lépp li ko waral. Xam nga, si combat yi sax yow dañ ci war a neutre, bàyyi leen ñu dem. Ñii comme ay ñii da nga leen a ñii si ñii da nga leen war a seetaan. Xam naa ne nag yow gor nga, soo jàppee jàpp nga, mais maa ngi lay ñaan ci sëñ Babacar, ñii moom bu faxasul ni faxasul raxasu ci ba mel ni.
Mosoo koo laal.
Mosoo koo laal.
Jërëjëf sëñ Cissé Ngoog, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax sëñ bi, di la ziare, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi jàkkaarloo ak yow ci luttetv.com.
Jërëjëf Mouhamed Lamine, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di siyaar mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan Lutte TV. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaara, di leen ñaanal Yàlla tawfiix yu ànd ak sutura, Yàlla na ko Yàlla def ci barke bi Yonent bi. Di nuyu sëñ Xaadim mi nga xam ne moom suñu soppe la, suñu xarit la, di nit ku baax, nit ku dëggu. Kon ñu ngi koy nuyu baax, di ko siyaara, moom it di ko ñaanal Yàlla tawfiix, di ko jéggalu ci guddi gi lépp nag. Waaye ni mu ko waxee, Xaadim nit ku baax la, nit ku dëggu la, borom xol bu rafet la, borom xol bu yaatu la. Mag mu yiw la. Kon Yàlla Yàlla guddal fan wi, barkeel la, barkeel sa mboolem njaboot. Dara ju Yonent, barke sëñ Babacar.
Sëñ Cissé, bi mooy 3 at. Gétt gi da nga fi yeew ay xar, di ko maye, te doo ko nangu di wane. Ci loolu ci yow laa ko gis ak Ibrahima Diop. Ibrahima Diop chaque jour dama koy wax. Nag yi ngay joxe ci korité bi di koy rey, ak xar yi ngay joxe ci tabaski bi, danga ko war di génne, ndax dina motiver ñeneen. Yow da ngay def loolu même chose bi, gétt nga yor fii chaque année ngay jox ay nit ay xar, doo ko nangu di wane. Nëbb bi ngeen koy nëbbu, lan ngeen ci jublu?
Waa, xam nga, Yàlla mi nga xam ne moo tax nuy jëf, di ko jëflanteeg sunuy nitu bopp ak ñeneen ña ca xaj, Yàlla gis na lépp. Yàlla moom lépp looy def rek, boo ci jëlee Yàlla seede, keneen safewut, ndax borom bi moom mu ngi la tiim, mu ngi lay bàyyi xel. Waaye nag bu fekkee ne danga koy def ngir bëti nit ñi it nag, mën nga cee boole média. Waaye bu fekkee ne danga ko def digganteeg say nit te Yàlla tax, jarul média. Waaye dama nangu woon ci làmmiñu sëriñ Abdou Aziz Al Amin, lii ci Abdou Aziz Ala Ndiaye mii la woon, ci ay nag yu mu doon yóbbu Tiwaawan, sëriñ Abdou ne ko filmer ko. Filmer bi nag lam ca doon jàngale la woon.
Waaw.
Ndax ñi nga xam ne war nañ koo def te defuñu ko. Ndax réew mi am nañu fi ne, gis nga woy néewi doole yi bari nañ lool, waaye bu borom doole yi doon dimbale woy néewi doole yi, néewi doole yi mën nañoo bañ a feeñ.
Parfois nit dina médiatiser benn affaire. Am ñu jàpp ne ngistal la, alors que du ngistal.
Leçon la.
Waaw.
Boo xam ne am na koo xam ne bu ko gisee dina ko may fit, dina ko motiver mu dimbale ñeneen. Lii mooy waral lu bari nga koy génne. Waaye dafa ci am jëf joo xam ne boo ko jëfee, Yàlla gis na ko, Yàlla xam na ko, te nekk na jëf joo xam ne Yàllaa koy fayal boppam. Waaye àdduna dafa am solo. Am solo gi mooy ne bu sëñ Xaadim mii toogee ne Sëriñ Cissé sama xarit la, sama nit la, moo am ordonnance 3000, Sëriñ Cissé manul ci sëñ Xaadim dara. Ordonnance daal bu ko waxee wala bu ko woowee n'est pas dérangé la ko sëñ Cissé di def. Sëñ Xaadim bu amee fulla na ba sëñ Cissé ak ki bokkam, donte ne topp ko ndax intérêt it, waaye nit ki bu fekkee ne sa nit la ak ci lu mu mën a ne, buy ci bànneex na nga ko ca fekk, buy ci naqar na nga ko ca fekk. Boo ko ëppee man-man ci wàllu dimbale, ci doole, ci alal, ci xel, dee ko ko defal. Waaye bu fekkee ne yii yëpp nag yaa ko ëppale, fu mu toog waxal la lu baax, defal la lu baax te mënoo ci moom dara, loolu baaxul. Te ñun danoo war a dimbalante, ndax feet bii di feetu julli Tabaski dafa doon feet boo xam ne dafa bëri ay fere. Te bari na ñoo xam ne seen loxo jotewul seen ginnaaw. Kon képp koo xam ne am nga ci sa nit, boo ko mënee jëndal xar, jëndal ko ko. Boo mëntu jënd xar ma, jëndal ko jeesneer boo xam ne bu ko sol dana ko jox ay doomam wala dana ko jox kenn ci njaboot ga. Ndax Xaadim, lu jeesneer yi bari bari, Xaadim am na ñu yaakaar ci Xaadim ñoo xam ne bu ñu solo Xaadim lañ ci yaakaar. Kon yooyu nan ko di bàyyi xel tey dimbale wante buñ ko defee mu gën a baax.
Sa diggante ak waa làmb, sëñ bi, dafa mel ni làmb mooy sport, c'est le sport boo xamante ne sëñ bi dina ko bàyyi xel.
Waaw, làmb man Yàllaa ma boole ëhlu làmb, ñuy nit ñoo xam ne ñoom ñépp dañ ma bëgg. Fan yi dugg nga kër Balla Gaye, bi nga demee seeti Balla, kàddu yam wax jëmale ko ci sama jëmm jëg muy kàddu yu rafet. Ma xamal ko it na ko Omar, mu ne naam, ma ne ko kàddu yi nga wax mu jëm ci sama jëmm ji, mbaax ki ko wax baaxul, ki wax baax jëmale ko ci man, man baaxuma de. Omar mi wax baax jëmale ko ci sama jëmm ji, kookoo baax. Ndax nit gis na lu jara apprécier te apprécier wu ko.
Dëgg la.
Kon Omar ba mu ko waxee, ma ne ko nit bu baax nga. Boo demee ci ëhlu làmb yëpp, ndax sa ngénte ni ma ko waxee, ëhlu làmb ñeem ñëpp sumay xarit lañu. Di nit ñu baax, bëgg ma, fonk ma, faale ma, boole ma ci seen bopp. Mu doon mbir moo xam ne nag man làmb dama koo bëgg. Bokkuma ci sëriñ si nga xam ne dañuy foo. Foo naan du ma seetaan làmb, du ma naan làmb liggéey la boo xam ne kenn ku ne dafa am fu Yàlla dogal ni sa wërsëg pour nga jot ci fii ngay jaar. Ñii Yàlla dogal ne seen wërsëg pour ñu bokk ci millionnaire wala milliardaire yi, làmb la ñuy jaar pour am ko. Sëriñ Cissé pour mu dal wërsëgam, xam-xam bi Yàlla dogal ci jëmmam, dana toog ci internet bi waxtaan ak nit ñi. Ku ko soxla ci loola woo ko, mu jëriñ la ci. Noonu lay def wërsëgam yegsi. Kii nag ci làmb ja la ne, Yàlla fa la dogal ne fa la wërsëgam ne. Léegoo léeg ma gis ko wax soofantal làmb, te lañ fay soofantal newu fa. Fola muy foxum góor moo xam ne lu ca waaye am lu ko lew la, ndax dooleem moo ko ko jox ak njàmbaaram ak fullaam ak faydaam. Kon bul ko doyadal. Kon loolu dañ ci nuyuwaale même Balla Gaye, ñaanal ko Yàlla tawfiix ak sutura. Yàlla defal ko ko ndax nit ku baax la. Bërki démb ci mujjaat mu jëlaat kàddu yi yemale ko ci. Moo tax jëf ju baax lu ko waaye di mën a def, na nga ko jéem. Ndax nee na ma mosuñoo gisee. Astafurlaa, mosuñoo dajee nii rek la ñuy def.
Mosuñoo toog.
Toog, mosuñoo toog. Waaye jëf ju baax ji fekk na fi, bu doon ne safaan laay jëfi, noonu la koy fekkee këram mu xeeb ma. Kon jëf ju baax moo jar di def. Moo jar di def, ndax bi ma koy njëkk a jot téléphone, li ma wax dane ma li ngay defal grand liiru, li nga koy defal man mu ngi mel ni man nga koy defal.
Ndeysaan.
Ndax loo Balla moo war a defal liiru la waxi dëgg la. Kon bu ma yëkkatee teraanga jox liiru, moom laa ko defal. Ba ci Xaadim Njaay mi, bi ma jëlee ceeb yit ko Baye ma njoon, daf ma woo na ma: "Sëñ Cissé, lii nga defal Baye ma njoon, man nga ko defal, ndax su may rakk lanu." Kon fa tabaarakallaahu, sëñ Cissé, Lépp loo xam ne mën na ko ci lu baax ak lu ko Yàlla di dénk ba mën ko partager ak jaam ñi, dana ko jéem. Loolu mooy mbir yi nga xam ne si la Serigne Cissé ne.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo, sëñ bi, waaye sa mbër mi ak Pape Sarr temps yi, Pape Sarr sa xarit la, Modou sa waaye.
Waaw, Modou.
War nga cee dox i tànk de.
Dinaa ci dox ay tànk, ndax xañ na discours bu ma raw la, waaye man wax ju ñaaw duma ko tee bëgg ci pénc. Modou warut communiquer noonu, ndax communication boobu duñ ko daan gis ci Modou. Ndax gis nga nit koo xam ne nit la rek, xaw ma nag wax ja lu mu ci jublu, xam naa ne kaf moo kaf la rek a tax mu wax ko, waaye gëm naa ne du lum tibbee ci xolam di ko wax. Kii nu mu tuddati, sama xarit bi.
Pape Sarr.
Pape Sarr ak keneen ki ménageur Abdou Bakhoum suma xarit la.
Baaxum am na.
Te nit ku baax la koo xam ne li muy wax du lu mu gëm ci xolam. Da koy wax en tant que fo. Kon Modou sama xarit la, ñu ànd ci lu yàgg, muy nit ku baax koo xam ne xaw ma ko ci tooñ wala wax nit lu bon wala wax nit lu koy blessé. Kon Modou loolu waru ko jëfandikoo. Bu ko defee it Pape Sarr it bu mu topp xolam, sama nit la. Moo tax ma ne la làmb mënuma ci wax lu rafet. Wax ju ñaaw duñ ci naw nit. Wax ju baax si la ñuy nax naw gor, si la ñuy toppee gor. Nit nag mën naa wax juum. Modou mën na wax juum. Pape Sarr mën na wax juum. Waaye moo boo xam ne boo ko waxee day blessé pénc, kenn waru ko wax. Rawatina toog ci télé, nit di la seetaan. Am na yenn kàddu yoo xam ne boo ko waxee da ngay blessé pénc. Te loolu baaxut. Te communication yu man de xaw ma ko ci Modou. Xaw ma nag lu tax mu utiliser moo ay dof lanu. Dof nag dafa xaw a yéeme. Kon loolu na ko jéggalu, du ragal. Du lenn lu wattu kuñ dégg ci ku wax ne Modou yaru, Modou baax, moo téye boppam. Kon am na yenn communication yoo xam ne man bëgguma nit di ko communiquer, rawatina kilifa. Ndax bu ko waxee, bu amaa génnee tontu ne lim ma wax nanga, bu yàggee mën na jur leneen te du noona. Kon kii di sama xarit bi, moom it na wàcce tension bi rek te xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk géew ba ñuy dajee, te géew ba ñuy dajee waruñ koo ñagasal, waruñ koo ñaawal ci benn façon. Kon loolu mooy mbir yi.
Jërëjëf.
Nan ko gën a rafetal rek te bañ koo ñaawal daal.
Jërëjëf sëñ bi, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Bég nañu ci yow, bég nañu ndax Lamine li nga wax ci ne nit ku baax la, doon taalibe la ma waxoon ca ngeen dem rek. Li ma gën a neex ci Lamine, Lamine taalibe la. Te man taalibe ma gën a lu mën a xew ci àdduna, loo mën a yor ci àdduna jëlal, loo mën a doon jëlal, waaye taalibe bu ma ko gisee ci sa jëmm rek ñeme la. Kon fa tabaarakallaahu Lamine, Yàlla Yàlla barkeel la. Xam naa
Xaadim mi may rey nag war nga cee wax de.
Waaw, sëñ Xaadim moom xam naa ne ndeysaan moom yaay doomi bàjjanam.
Waaw, sama doom bàjjan.
Waaw, yaay.
Boole nag sax sama jabar léegi.
Waaw, moom jabar ja fa tabaarakallaahu, ndax wax dama na ma ñoom nee na bu ma bëggee tooñante soxna si Lamine laay woo tooñ ko wala ma woo Lamine, te loolu it sant Yàlla la. Kon Yàlla Yàlla barkeel. Liiru it ñu ngi koy nuyu fa mu nekk ca Amérique, ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko fa tawfiix ak sutura.
Waaw.
Ak mbooleem soppee nekk ca Amérique.
Liiru nag dafa am lu ma kii waxal moom lay lim. Liiru dafa am lu ma Xaadim Njaay wax de, nga ne liiru lu muy liggéey fële?
GP.
Nga ne?
GP lay liggéey.
Ah, man de wat la ma tàggoo woon.
Wat wat.
Waaw.
Yëg nga ni muy dem gerte caaf di boxam ba pare def ko ci biir, moom lay jaay foofu.
Waaw, bu gerte gi jeexee day wat.
Day wat foofu.
Ci Mafal.
Ah waaw de, wax nga dëgg de, am na benn émission bu ñu ko wanee sax muy dëkk moom Mafal. Naan Mafal lu mu watul baaxul. Dégg naa bu Mafal boo wootee ba pare mooy dajale karaw gi.
Mooy roñ.
Mais Lamine, damaa bëgg nga jox sëñ Cissé mu ñaanal ma Pape Abdou Fall. Ñaanal ma.
Pape Abdou Fall it ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, ndax nit ku baax la. Ndax suma dëkkandoo la. Muy nit ku baax, ndax man nit gis nga bu la Yàlla defee mag mag bu yaroo neex a nekk.
Nekk billaahi.
Li gën a bon ci kaw suuf mooy mag mu ñàkk yar.
Billaahi.
Ndax doo ko mën a wax dara, mu foog ne mu ngi ci dëgg te nekkul ci dëgg.
Billaahi.
Waaye Pape Abdou Fall mag mu baax la, mag mu yaru, mag mu yiw, ndax bu la rombee ci woyof gi, ci dal gi, ci lépp loolu yëpp ñu ngi koy bàyyi xel ndax dëkkandoo la. Kon suñ Xaadim ñoo ngi ñaanal Pape Abdou Fall, Yàlla na Yàlla kàttanal ko, Yàlla na Yàlla defal ko wér, bàyyee ko njabootam ñëpp, Yàlla barkeel leen ci dara ji yonent bi.
Amiin waay.
Réew mi nag Yàlla def fi jàmm, réew mii di Sénégal.
Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor, ay góor dëgg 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 la.
La Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combats ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam, Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.